Yaa Latif, lim bi.
Waaw.
Pour jigéen ñi.
Bu ñu war a liggéey pour lan?
Non, maanaam nee na dafay gis ni soxna yi bu ñuy am doom dañuy faral di wax yaa Latif, yaa Latif, mais ku ci bëgg a liggéey, ban lim ngay jëfandikoo?
Bu dee liggéey latif bokkut ak booy am doom.
Waaw, di ko ci bëgg a liggéey dara pour sàkku ci Yàlla rek.
Mën nañu jël 129. Waaye su boobaa nag day ànd ak orofu Fatiha, day ànd ak Fatiha.
Waaw.
Boo bëggee da nga bëgg liggéey latif te am ci ngërëmul Yàlla sa borom. Abdou Aziz, Fatiha araf yi 129 la. Yow góor, yow jigéen nag laa wax. Soo saxalee jàng Fatiha 129 fois, soo noppee nga liggéey latif 129 fois nga saxal ko. Boo noppee julli ci Rasulullah 129 fois.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Gis nga gaar ba ga góor Yàlla yene.
Waaw.
Lee nga droité fa.
Macha Allah.
Nuyoog Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyoog saaba yu baax yi.
Ndeysaan.
Nuyoog wali yooyu mi. Soo saxalee 129 Fatiha par jour, 129 fois Yaa Latif par jour, 129 sallallahu ala Muhammadin wa sallim.
Macha Allah, macha Allah.
Dégg nga ko? Su la neexee nga jël ko. Bu dee da ngaa bëgg sa xaalis bari, def ko 158 Yaa Latif.
158.
Muy allahumma hamad. Moom la ñu boole seen nombre, loolu lañ doon. Bu fekkee da nga bëgg nag foo nekk dañ lay ñee wala doo ñee, waaye doo ñee kenn, de jàng Yaa Latif 148. Abdou Aziz, mooy limu alhamdulillah 148, alhamdulillah, da ngay sant rek boo ko saxoo. Su fekkee nag da nga bëgg nag foo yëngu gaay jox la wërsëg, place boo wut nga am ko, del saxal Yaa Latif 160 368. Mooy Yàlla jox ma léegi ursuquni. Loolu la lay wax noonu. Su fekkee da nga bëgg a nekk nag koo xamante ni di nga dem ba gis Rasulullah alayhi salaam ba sa dund bala ngaa dee, moom fobal latif si kar ko 3870.
Jàppoot baa ngoog, boobu la ñëpp di wër.
3870, ku ko saxal ku nekk.
Loo koy associé comme li nga njëkk a wax rek.
Waaw, defal astaghfirullah 92, salaatu ala nabi def ko 102, doo ko sikkal yaa latifu 3870 fois. Ba doo faatu mukk te tegoo sa tànk ci Makkatul Mukarram di tiim yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku ko saxal doo génn àdduna te gisoo sa barab ci àjjana.
Aziz, oto bi du dem tey, tarkal la ñaanal.
Bu yaramam dee daw dara.
Du dem, du dem.
Waaye moom jëlem day gaaw lool.
Non, du dem.
Fii lay daanoo jigle ko bala nga ne une minute jël bi rees. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim.
Amiin ya rabbi.
Bi jaahi abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi.
Macha Allah. Amiin ya rabbi.